Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob Yàlla mbin Nafio.
Jaajëf El Hadji Mouhamadou Biteye mexe meen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ñu ngi ci jàmm baax a baax waaye.
Alhamdulilah.
Naka yitte yeeg yu tey?
Ñoo ngi ci kaw muy góorgóorlu.
Alhamdulilah, yokkute la, yokkute.
Nafar nga ba noppi?
Ah kañ.
Kon bisimilah.
Dal leen ak jàmm. Yéen a yu bari xëyandoo tey nguur geek doxalinam. Walf Quotidien taxaw ci taskatu xibaar yeeg chroniqueur yeeg opposant yi, ñu bari ci ñoom ña ngi leen di yóbbu ndungu siin gannaaw kàddu ya ñu yëkkati wax seen xalaat. Yéen a bi gis ne liberté yaa ngi ci danger ci jamono ji, kenn amatul sañ-sañ wax sa xalaat. Bokk na ci Forum Civil gis ne nguur gi fi ne dafa bëgg a noppiloo képp koo xamante ne àndook moom. Yéen a bi jox kàddu gi njiital Forum Civil, jot naa métit lu xew ci dossier Madiambal Diagne, wóolu gañ ko wóolu ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi leen di wóolu ci kanamu yoon ci anam yu dëppoowul ak yoon. Yéen a bi di Sud Quotidien dankafu ga CNRA jota dankafu Groupe Futurs Médias ci seen émission Jàkkaarloo. Tax na tey ji waa CDEPS ak CAP jóg nañu jàkkaarloo ñaawlu li ni mel, ñaawlu itamit taxawaayu CNRA mi ñu ne dafa am ñu ne ci ginnaawam di ko rëddal yoon ga muy jaar ngir nasaxal yenn ci média yi. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yéen bi di Le Quotidien xëy dalal njiit ma Madiambal Diagne mi demoon wuy ji démb ca cyber sécurité. Jóge na fa nag ñibbiwaat ca këram, waaye nag jot naa ñaawlu anam yañ ko fa wóoloo, ne dañ ko perdre loo temps, munoon na doon leneen, waaye nag wóolu gañ ko wóolu doon lu ko jaaxal lool, ne wóolu bu daan am tey ji député Amadou Ba la ñu waroon a wóolu gannaaw kàddu yamu yëkkatiwaat ci dossier kii di Ousmane Sonko ko Adji Sarr. Maître El Hadji Amadou Sall di avocat Madiambal Diagne gis ne clientam deful dara, war ñu ko woon a wóolu, convocation daal dañ ko waroon a jox Amadou Ba moom député bu Pastef. Biram Seck bu Forum Civil gis ne nguur geek mu ngi tàmbale di def ay njumte, nguurug Pastef li fi woon ba léegi jógagu fa. Point Actu ne société civile bi jot naa dal ci nguur gi, dal na ci ni justice di doxee ak CNRA. Alioune Tine wax na ne daanaka jaadutoon sax ñu wóolu ki nga xamante ne mooy Madiambal Diagne ba di ci wóolu Badara Gadiaga. Mu ngi ci yéen bi di Point Actu. Yéen bi di Les Échos ne Badara Gadiaga googe dina dem wuy ji tey ca cybercriminalité. Bokk na ci tamit kaddu yamu jot a yëkkati moom Badara Gadiaga ne xel mu dal la ci àndal, waaye nag dal na ci Ousmane Sonko waa Pastef. Mu ngi ci yéen bi di Les Échos. Yor yor bi xëy duñu dégtal li xew, attaque yeeg congu yeeg yeneen ak yeneen. Yéen bi ne tax na lu ëpp tuuru, nguur gi jot na mu jël yëkkati loxoom bu diis, fexe ba képp ku waxati naka sudul noonu ko songu république beek yeneen ak yeneen, ñu mun la daanaka yëkkati ay daan teg ko ci sa ndodd. Yéen bi di L'Info ne la woon fa woon ba tey jógagu fa na Abdoulaye Wade doon doxalee ca nguuram, Macky Sall ak tey ji Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci tànk yooye la ñu nekk, amul lenn lu ca jota soppeeku ci répression ci kaddu yi fi jota jib. L'évidence ne waa Gëm sa bopp jot nañoo dal ci nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, waaye nag yekk na lu mel ne xamee Ousmane Sonko premier ministre mi mu ne dafa war a démissionner ndax ku mënul bawoo lu yàqu yow. Sénégal a ngi am bor gu diis gan, koom-koom gi demeetul noonu, yoon tëddeetul njaaxaanaay bu ñu sukkandikoo ci waa Gëm sa bopp. Laas moom desandeek ñun ci mbirum yoon. Tabaski Ngom mi yoon teg loxo ba léegi wane na jaaxleem ca kaso gamu ne melokaanam ca kaso googu awul ci yoon ndax dañoo salfañe ak yelleefam, munatul faju na mu waree, kaaraange ga ca war amatu ko, ba tax na bind na bataaxal jébal ko jëru ngi ñu denk wàllub yoon. Le Soleil jël yoon wutali département bu Mbour gannaaw Saly Portudal ak Pointe Sarène. Nguur gi nag jóg na ngir dooleel diwaanu Mbodiène, projet bu mag a mag la fa fas yéene jëmmal. Koppar yañ cay séentu toll na ci 600 millions yu toftal 65 ci ay partenariat public privé. Nguur gi moom lu toll ci 65 milliards la ci fas yéene dugal. Mbodiène fas yéene doon bërëb goo xamante ne day ràññeeku ci wàllu tourisme. Ràññeeku na ca Amérique gamu ne moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, ba tax na Magaye Gaye jot ci amal taxaw seetlu, gis ne Trump mi dalal juróomi chef d'état yu Afrique, ba tax na loolee mun naa doon ngeneel ci réewum Sénégal, koom-koomam mun fay jaare yokku ba itamit jëflante gi gën a ratax ci diggante Sénégal ak Amérique bu Donald Trump. Yéen a bi di Les Échos ne tontine juratina coow ca Yëmbal Nord.
Ab xale bu jigéen goo xamante ne waajuram woykat la. Xale bu jigéen googee nag la ñu woolu waat ba defeere ko. Ab soxna gu ne ca étranger, maanaam ca bitim réew, moo ko kalaame ci yoon gannaaw bu mu jotee teg ca tontine wa lu toll ci 5 million, te ba fii teggeegul, ba tax na yoon tegaat loxo googuleb xale bu jigéen. Les Échos jàpp ne tontine gile buñ ci gaawut a jóg mun naa dem ba yàq lu bëree bëri ci réew mi. Mu ngi ci yéen bi di Les Échos di tontine en ligne.
Doy na waar, Abdoulaye Bob de tontine en ligne day daa sax wóorut. Ligne bi moom buñ ko bawut. Ligne bi moom buñ ko bawut day damay ragal mu ligne leen.
Réseau bu amut.
Ah.
Bu amulee connexion.
Ligne daal wóorut. Daal sama koppar duma ko jaare ci ay ligne naan damay natt, wóorut de.
Natt bi daal jox nañ ko ëmma, moo gën a wóor.
Waaw kay.
Ma koy gis ma lay.
Ma koy gis mu may gis, bu ma naree réer ma taal oto bi dem ba këram, bu ma ko gisul téye soxna si ne ko ëmma lay soxla, booba wóor de, waaye ligne moom dara wóoru ci, Abdoulaye.
Jërëjëf.